Waaw, kii est-ce que duñu leen jël? Taxawal nee.
Li ma nekk dafa tag de, xaaral.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Tey jii nag ñu ngi fi Suun ci guddi gi ak ngelaw li, ñu bàyyi lal yu tàng yi, mbàjj yi, jàkkaarloo ngelaw li.
Macha Allah.
Ngir ñaan Yàlla. Si ñaan boobu nag, maa ngi nii si jàkkaarloo Seydina Omar, mu wax muy missionnaire. Ma bëggoon mu wax ma tuuti si li waral bés bi ñu ñëw fii si guddi gi ak si ngelaw li.
Ba fii bërëb bi mooy Suun. Suun bërëb Maam Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Bërëb nangu ñaan la. Bërëb xijaab la. Góor Cheikh Omar Sow, nga xam ne kooku Cheikh Omar Foutiyou Tall lay waxal directement muy wax. Moo ñu yabal fi pour ñëw fi def ay ñaan ndax réew mi mu toll. Fitna yi, jafe-jafe yi, xat-xat yi, ak asmaan bi nu muy wane fan yi yëpp, asmaan bi, asmaan fitna moo si nekk. Fii nag bërëb ñaan la, bërëb nangu ñaan la. Mu yónnee ñu fi, nañ fi def ñaan ci guddi bi. Ñu bàyyi lal yi, bàyyi yëpp, ñëw ci biir àll bi. Amul courant, amul lal bu neex, amul dara, lépp ñu bàyyi ko ñëw pour lan? Pour réew mi. Dara ñor ko lu réew mi. Fii mun nañ fi ñaan defar fi àdduna bi, waxuma la Sénégal, mais àdduna fi yëpp. Moo tax mu ne nañ ñëw fanaan fii, def fi ay ñaan, def fi ay naafila. Parce que béréb bi Maam Cheikh Omar moo ko bàyyi woon fii, moo ko ñagoon. Ñu koy doog a génne nag, fii mooy Suun Séeréer, sorwul aéroport bi, mu ngi fii. Àll bi nag moo ñu fi yabal pour ñu ñëw def fi ay ñaan, def fi ay wird, def fi ay naafila. Te ci loolu lañ fanaan. Ndax lan? Ndax réew mi rek. Waaw, ndax jàmm wàcc fi, fitna bi jógee fi, xat-xat yi, jafe-jafe yi. Loolu rek moo tax ñu ñëw fi def fi ay ñaan, ndax réew mi moo ko yitteel moom. Waaw.
Kon daal bu ma déggee ni fii li waral tey ñëw tey bi ay ñaan la ngir réew mi ak askan wi.
Te du benn yoon rek, ñëwoon na fi ñëw, saa ñu fi ñëwee rek aajo yi faju, saa ñu fi ñëw lu ñu namm ci réew mi day am.
Ah, loolu bi de temps yi yëngatu na woon.
Waaw, amoon na dëkk bi yëngatu na, bu ñu waaj a yëngatu waxoon na ko, signalé woon na ko. Neen asmaan bi fitna fi nekk, asmaan bi Feebar bi waxoon na ko, lépp waxoon na ko, lépp fi lañ ko ñaane woon.
ak feebar yi aussi. Kon yëpp daal ñaan daal jàmm si réew mi.
Waaw, jàmm si ak ci àdduna bi yëpp.
moo waral guddi Guddi ñaan bi.
Guddi ñaan bi, yal na ko Yàlla def ñaan bu nangu te dinañ nangu, bërëb nangu ñaan la. Ci barke Maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ñu ñaanal Cheikh Omar Sow, yal na ko Yàlla yàggal fii. Waaw, amul benn solo, amul benn yitte. Na àdduna bi am jàmm rek, ñëpp am jàmm. Loolu rek ko tax a jóg, yal na ko Yàlla defal. Liñ fi ñaan, yal na ko Yàlla nangu, tasaare ko ci àdduna bi yëpp. Ñaanuñ pour Sénégal, àdduna bi yëpp la ñuy ñaanal.
Amiin.
Parce que mission bi yemu fii, pour àdduna bi la.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, alhamdulilah. Ah, yow buy dem Yatma Tall moom moo jiitu woon mbir mi, daanaka mooy porte parole bi, mooy bras, li ñuy wax bras droit wi bu Cerno. Lu muy wax moom la koy wax, mu jottale ko askan wi. Yatma, guddi tey bii ñu bàyyi sedd bi ak ñu affronté sedd bi, bàyyi mbàjje yeeg lépp, ñëw fii ngir ñaanal Sénégal. Ndax mën nañu gën a leeral gannaaw li Omar wax, ñaan yi li ko waral ak yooyu.
Dëgg la, ndax ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole jéggal. Lii nga xam ne moo ñu fi tax a dellusiwaat, ndax du tey lañ fi mës a ñëw. Yal nañu Yàlla nangul nam ñu ko daan defalee. Yal nañ ko defalee noonu, ndax barab bi barab la boo xamante ni si barab bu yéeme bu doy waar la, di barab bu Maam Cheikh Umarul Fuuti yu turandoom yore mission El Hadj Umarul Fuuti yu tey ci kaw suuf. Maam Cheikh Umarul Fuuti di ko wax li nga xamante ni si moom la war di def, li xew ci àdduna bi, di ko xamal, di ko xamalit ni fitna bu naree am kat, di ngeen dem ba suuf, ngeen toog fa ñaan Yàlla. Su ngeen ñaanee Yàlla rek, Yàlla nangul leen. Te bañ ci
Waaw, daanaka nag man ni ma gisee nit ñi toogaay bi parce que ay pàcc pàcc lañ leen def, gisuma ñu def mbooloo toog ñaan. Lu waral loolu?
Waaw, li ko waral mooy Ceerno ci boppam, muy Cheikh Omar di turandoo maam Cheikh Omar Fouti, moom moo joxe nañu def par 12 12. 12 yi bu ñu demee ci kaw xeere, 12 yi ci des dem fi nga xamante ni si mooy ñeenti garab yi taxaw taxawee turu Yàlla di Allah. Suñu demee am ñaan guñ fa def, mu joxe ñaan gi. Bu ñee defee, ñii def, bu ñu paree ñu juyaloo, ñii nekkoon ci xeer yi ñëw ci daqaar yi, ñi nekkoon ci daqaar yi ñëw ci kaw xeer yi, ñu defaat la ñu defoon. Suñu paree ñu teg ci naafila ñaari rakka. Kenn ku nekk noonu ngay def. Bu góor ñi jeexee nag, jigéen ñi ñooy jël 12 12. Ñoom it la ñu def ca garab ya, def ko ca xeer yi. Ñi nekkoon ci xeer yi ñëw ci garab yi, ñi nekkoon ci garab yi dem ci xeer yi, def même chose, ñu def ko noonu. Te di ñaan Yàlla, lii du dara lu dul loo xamante ni si rek wéetal suñu borom, ñaan Yàlla la. Ndax boo leen xoolee àll bi ñu nekk fii, amul courant, amul dara, soriwul aéroport nag, mais fii ak lëndëm la. Lii nit ku nangu, ku xam ni Yàlla mooy cërale ab jaamam rek moo mën a nangu lii. Kon ñi fi teew, yal na leen Yàlla fay. Ndax ñoom xam nañ ne teewuñu ci ay caaxaan, teewuñu ci loo xamante ni si puukare la. Ndax ci moom ci boppam daf koy bañ, nee na lépp luy cambal cambal nañ ko fi jëlee. Kon nag nañ leen bokk jàppoo, lu ci bokkul ñu génne ko ci. Ku ñëw nag ak sa yar ak sa teggin, ñu jël la boole la ci mbir mi, mais mbir mi du mbirum corxo corxo. Kon yal nañ Yàlla defal dégg ak topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Bu ñu paree mbokk yi, ñu dem xool groupe yi. Mbokk yi, comme ni ko yaat ma waxee, ñii buy groupe dañu nekk ci xeer yi. Xeer yi xam ne suñu maam moo ko fi am yu mu fi bindoon, ay adat yu mu fi def. Da nga fiy gis ay 1111. Ñii ñu ngi fii di def seen ñaan ñoom it. Beneen wàll bi, beneen groupe bi dem fee ci garab yi. Ñii la wax ne ñoo nekk ci xeer yi. Groupe bu 12 ñu def seen ñaan, ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan. Yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak xéewal, mucc ak muccale. Ñu ngi nii ci ngelaw li, continuer di def seen ñaan, Yàlla Yàlla nangul ñu ñaan. Mbokk yi, beneen pàcc bi ñu ngi nii, ñu nekk ci tamari ñi ci suufu garabu daxaar yi. Xam ne góor gi waxoon na ne dafa taxawe axamoon sax kun xalahun yaxun yasun. Ñii aussi ñu ngi def seeni ñaan. Beneen wàll bi ñu nga fële ci xeer yi, ñii ñëw ci daxaar yi. Bu ñu paree ñu dem ci xeer yi, ñi newoon ci xeer yi ñëw ci daxaar ñu ñaan. Ñu def ko par groupe bu 12 12 ba ñëpp jeex, ñu boole def beneen ñaan. Ñoom bu ñu paree ñu def ñaari rakk, rakk bu ne ñu def ci ixlaas, inaanzal faatiha ak inaanzal naahu ak faatiha ak ixlaas. Yàlla Yàlla nangul ñu ñaan. Yeneen wàll yi nag ñu nga ne toog di xaar, dañ koy def par groupe de 12 12. Yal na Yàlla nangul. Yeneen groupe yaa ngi nii ñu constitué ko. Lii groupe jigéen ñi ñu nekk ni xool, am na groupe góor ñi ak jigéen ñi. Yal na Yàlla nangu ñaan, defal ñu jàmm ak xéwal. Góor ñi jàll nañ, jigéen ñee ci des. Lii mooy woon ñaan moo waraloon ñu ñëw fi tey ci guddi gi. Maa ngi jàkkaarloog ku ñuy wax mère Diagne, yàgg di ñëw fii ci daara bi depuis Petit Mbao. Guddi tey bii nag, mag mu toll nii nga gis ko fii ci àll suun bi. Ma koy laaj nag ñëwam bi fii lu ko waral.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di jiital nuyoo bi maam Cheikh Omar Foutiyou Tall mi waral bis bi, di Cheikh Omar Sow ak ñi mu àndal ñëpp. Bis bi nag li ko waral nekkul tey, ndax fii ñun bokkoon nañ ci ñi ko xam ne ñoo fi jëkk a ñëw. Booba dara amu fi, ay xaxaam ak fi ndég rekk a fi am. Ñu ñëw fii, Cheikh Omar Sow andi nu fi ngir Yàlla ak yonante ba ak maamam mi nga xamante dafa yéene jàmm doomu aadama, yéene nu wér ak wérle, yéene nu mucc ak sunu muccuk njaboot, yéene nu am ak sunu amuk njaboot. Ñu ñëw fii nag ci bisu tey bii nga xamante Cheikh Omar Sow moo nu fi indi ci jàmm ak salaam ak yéene doomu aadama lu baax, yéene doomu aadama yiw, yéene doomu aadama wér, yéene doomu aadama mu am.
Man sama taxawaay tey bii, may sant Yàlla, di sant yonante bi, di sant maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, ndax man bu ma demee ba taxaw nii rek di wax di dox, Yàlla ak Cheikh Omar la. Kon bu nee bis bii dem leen Suun, te ku fa dem Yàlla defal la nga wér, Yàlla defal la nga mucc, sa njaboot mucc, jaamu Yàlla yi mucc, moo waral sunu bis bii ñu ñëw fii di ñaan ci Yàlla jàmm ak salaam ci dëkk bi ak réew mi yëpp nag, Yàlla def fi jàmm.
Kon daal tey ñëw bi daal daanaka pour yëngu-yëngu yi fi xewoon.
Ñëw bi Yëngu-yëngu yi nga xamante ni bii sunu borom def na ko fi, ñu daan ñaan Yàlla dàq ko, ñu ñëwaat fii di ko ñaawaat ñaanaat tey jii, di ñaan ci Yàlla, Yàlla jële fi lépp luy jàngoro, lépp luy ay, yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke Maam Omar Foutiyou Tall.
Waaw, man dama gis si kii yi ñaan, nit ñi dañ daan regroupé groupe ñaan bii nag moom nu ngeen doxale ñaan bi?
Ñaan gi nag tey dañu ko def 12 nit.
Ah, yéen nit moo tànn 12 nit.
Waaw, 12 nit la tànn. Ah, la tax mu tànn ko nag Sow moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Leen fi ñaan yëpp yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ko nangu yàlla na ko ful ci àddina bépp nag, ñëpp jot ci.
Amiin.
Ci yiw wér teraanga bi, képp koo xamante ne bi nekkoon nga ci mission bi te Yàlla yóbbu la nga dem ba sax, yàlla na la Yàlla jotale ci yiw bi ci daraja yonent bi sallallahu taala wa sallam. Ñun Cheikh Omar mënuñu ko fay, dañ koy bàyyi Yàlla ak yonante ba ci barke maamam, mu yokk wéram, yokk suturaam, yokk xéewalam, yokk leeram te daraja Mustafa sallallahu taala wa sallam. Man de sant naa ko bu baax, wax dëgg Yàlla sant naa ko.
Jërëjëf. Bon, comme daal ñaan bi daal.
Di leen sant Yéen ñii tamit, yéen ñii ànd ak moom, sant nañ leen bu baax a baax, ndax kat jàppale ngeen ko, jàppale ngeen ko bu baax a baax a baax. Kon yàlla na leen Yàlla dimbal ci yéen tam, yokk leen wér.
Yàlla na defal ñu ko ñun ñëpp.
Daraja Rasulullah
Jërëjëf waay.
Ak mbooloo mu Waaw.
Ah, mag mu toll nii. Ñëw fii si guddi gii. Ah, mag lu ko yëngal de.
Mag lu ko yëngal.
Ah.
Dafa am doole.
Am na doole bon.
Dafa am doole.
Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Desewul lu dul jaamu Yàlla. Te béréb bi béréb jaamukaay Yàlla la. Xadara maam Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Ñuy ñaan ci Yàlla njéggalu àddina ak àllaaxira. Ñaan nañ ko fi te Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin.
Daraja Muhammad sallallahu taala wa sallam.
Amiin.
Ndax Cheikh Omar kat dina defar nit. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñamu defar.
Amiin.
Jërëjëf.
Defaraale Sénégal.
Defaraale réew mi yëpp nag.
Ak àddina bi yëpp. Képp ku war a defar rek boo ñëwee fii nga jariñu.
Àddina bi yëpp yàlla na leen ko Yàlla dimbali. Ñu defar nu ñun ñëpp, defar état bi ba lépp normal, ay wépp jóge fi, ñëpp ànd ci jàmm ak salaam. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci sunu barke
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf, merci.
Waaw, jërëjëf.
Mbir maa ngi noonu. Guddi tey bi ñëwoon fii ci Soone ngeen ñaan suñu borom defal ñu def sàmm Sénégal, defal ñu jàmm ak sutura ak xéewal, mucc ak muccale, dund ak dundale, yokkute bu ànd ak teraanga. Yal na Yàlla defal ñu ñaan, yal na Yàlla nangu ñaan ci barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jaa ngeen jëf waay, ba beneen incha allahu rabbi.